Prince bi daal moom nee na dafa bëgg a takk femme bi. Léegi nag su ko takkee daal koy jàppale, daal koy teg coono yi muy dund instant bii nii. Waaw, Prince bi daal moom nee na bëgg na ko. Waaw, te femme bi moom nangu na. Waaw, ñun ñëpp dañoo foogoon nag femme bi du nangu, parce que soo xoolee moom saa toogoon di waxtaan danaan man comme que sama jëkkër génn àdduna, dootuma nekk ak beneen góor. Waaw, mais nag Prince bi di ñëw si moom, di ñëw si moom, mais dafa dem a dem a dem ba commencé koo miin. Waaw, te sëy moom noonu lay demee, nit ki moom soo ko miinee rek mbëggeel daal dafay commencé dugg. Waaw, te suñu yaay moom instant bi mën nañoo wax ni bëgg na Prince bi. Nee na ko daal instant bi yaa si des, te Prince bi mën naa yónnee ay mbokkam mu ñëw ñaan si ko. Léegi nag ñoom ñaar suñu sëyee, kan moo fa mën a xew mooy femme bi jafe-jafe yi mu doon dund yëpp yëpp Prince bi daal di ko koy teggal, mu daal di commencé nekkaat si jàmm. Léegi nag Prince bi jàppale ko, jàppale doomam, parce que femme bi nag sonnoon na, sonnoon na, parce que son xoolee moom ak jëkkëram ak doomam kese ñoo nekkoon, te moom jëkkëram moo ko doon jàppale si ay affaires yu bëri bëri. Te jëkkëram boobu xam ngeen Prince bi moo ko faat, mais femme bi moom ba tey xamagul ni jëkkëram Prince bi mii moom moo ko faat. Waaw, nekk benn affaire bu yéeme nag, affaire bu yéeme, affaire bu yéeme. Mais Prince bi tamit daf koo teg xel. Prince bi foofu génne fa affaire bu am sens sens trop, parce que Prince bi xam ngeen ni bëgg na koo wax ni sa jëkkër boobu man maa ko mbëkkoon ba mu faatu, mais xam ngeen ni su jugoon noonu saa ñu xamante, saa ñu miinante rek mu wax ko ko, ba boobaa femme bi mën na ko si indil ay jab quoi. Mais nag mu commencé ñëw si moom, si moom ba ñu waxtaan ba miinante. Léegi nag takk moo si des. Léegi nag suñ takkee dem ba si biir sëy ba, waaw, foofu moom mën naa wax ni su ko neexee mën na ko koo wax ni mën na ko koo wax, waaw, ne ko sa jëkkër maa ko mbëkkoon ba mu génn àdduna. Bu boobaa moom foog naa ne moom femme bi mën na koo jëkkër boobu. Waaw, parce que soo xoolee Prince bi dafa mel ni affaire boobu noonu daf koy déranger bu bëri, affaire boobu daf koo sonal, daf koo sonal. Affaire boobu moom su sañoon tey mu wax ko femme bi, femme bi jégal ko. Waaw, parce que Prince bi xam na ni affaire boobu mu def du yoon, amel na ak femme bi, amel na ak doomam. Waaw, moo tax mu bëgg a takk femme bi daal koy jàppale. Waaw, soo xool sax mi ngi ko naan yow su ma takkee du ma la yemale ak benn jigéen. Soo xoolee am na aawo te femme bi mooy doon deuxième femme. Waaw, su ma takkee du ma la yemale ak benn jigéen quoi. Nekk affaire bu nice nag. Léegi nag su ko takkee mën na ko toppatoo ba si kanam, femme bi commencé ko miin, femme bi commencé xam ni kii nit ku baax la, parce que femme bi nee na moom jëkkëram bee passé mënta gisaat góor gu mel ni moom. Mais Prince bi mii ma gis, man gëm naa ne moom mooy gën a baax jëkkëram bi, parce que Prince bi soo xoolee nag man li ma gën a neex si moom dafa am yërmande si femme bi, daf koo am yërmande si trop trop trop. Waaw, loolu nag moom affaire bu nice la quoi. Yow def sa benn njombe ba pare daal di tourner ne man affaire bi su ma yëgoon du ma ko def, mais toogul, mais dafa jóg ne comme que ni la demee dinaa ko jàppale ba mu xam ne jëkkëram bee am na beneen góor boo xam ni moo ko gën, te beneen góor boo xam ni moo ko gën a bëgg jigéen quoi, te moo ko gën a def affaire yu baax si jigéen. Waaw, Prince bi moom noonu lay dund ak femme bi, te femme bi nag man gëm naa ne dina kontaan si Prince bi suñ demee ba si kanam quoi.